Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni nga koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Tey nag yaakaar naa ne ku ñuy dalal kenn dootu leen ko présenté. Donc nag moom lu mu fiy nekk bariwul, moom xam nga rek ay mbiram day jékki-jékki génn, jékki-jékki ñëwaat, di frère Wally, nekk ki nga xamante ni moom mooy Momo Faramareen, aussi tamit nekk jaamu Wally. Kon donc tey moom moo tax ñu invité ko fi nga xamante ni moom mooy ci plateau bi, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu. Momo, maa leen di jëlee ziar bu baax a baax.
Waaw, doomu ndey, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu Feeling, waa Feeling Dakar yëpp, di am mbégte ak contentement ci dalal bi nga ma dalal. Waaw, ak kontaan nuyu Sénégalais yëpp, voilà.
Sànq bi ma lay présenté dama ni Momo frère Wally ba pare nekk jaamam. Donc tey lan nga ñu mën a wax ci mbokk boobu?
Waa, xam nga Wally, képp kuy géwél rek mbokkam nga, ndax keroog ba muy lancé première sorteem muy def ca Médina, sama yaay Ngoone Gueye Seck, man maay caatam, yar ma, daral ma, xamal ma àddina. Moo njëkk taxaw ni ko Wally léppay baax, sa baay fii la jaaroon, te ba mu koy tagg ci dogo faali maawa joor kumba sàmba yaay joloor la ko dugal. Kon Wally mooy mbokkum Sénégal. Papaam Coon Seck di sama nijaay, bëggoon ma, fonkoon ma, defal ma lu ne. Wax dëgg fa yàlla, tontoo coon. Waaw, lu bari nag ñu si daan waxtaan ci maare, loolu démb la, du tey, waaw.
Kon yow je pense que ni mbokk bu dëgër nga ci Wally.
Waaw, mbokk bu dëgër.
Waaw.
Daret boole ñu, maami boole ñu, juddu boole ñu, maare nit boole ñu, waaw.
Tey ba ñu doon wax ko mbokk, donc amaana dañuy gis nga xamante ni moom mooy Mama Diaga. Donc tey ba ñu doon wax ci moom comme mbokk nga ak yu demee noonu, parce que yaakaar naa ne ku nekk génn di wax ci moom, kon tey je pense que ni ba waxee ci moom ci la nit ñi di la gën a dégg.
Waa, xam nga man ba yàlla dogalee nit ñi di jàngi, man dama dem gëstu ji maam yi. Waaw, loolu moo am solo. Tey nag di nga dégg daal yi ci côté kër ndeyam, di nga dégg daal yi ci côté kër baayam, parce que ka mën a ka koy jéem du ñu benn. Tànday Faatu Jaaga, ajaratu Ayda ñoo ngay bàjj na te ajaratu Ayda ñongu moomu carte d'identité nationale la, ku ko am da nga koy. Kumba Cee Mbooj saa ndongo xari mboojee baayam ca waalo. Kumba Cee Mbooj saa ndongo xari mboojee baayam ca waalo. Saa ndongo xari mbooj birim mbooj fantaaka jur birim mbooj fanta kaja naato kaja naato ko njaag aram bakar. Alaaji Malik di maamu yaay Waali direct. Sidi Fagay dem ba mi ci jawaar ak cubu caaka mi ci daw faar ak farala ba mi si xaar tey ndeer biram tabaraanga des kër mbay. Jaalirim jàll mbañ naa taga ko dekkoo njey mbañik.
D'accord.
Alaaji Malik di maamu moom bëkk rek dara maa aram loo kumba caam mbañ penda Malik paati penda. Keroog ba may nangu añi xew Aline Seck ba, ku ñëwoon dégg nga tubaarikàlla foofu fa ma dugal tànday Faatu Jaaga. Nit da nga koy xam. Waaye dafa am ñoo xam ne ma riirandoo gi moo leen di dugal ci nit ñi. Ak bëgg nit ki naa ko wax rek mu xam ma, déedéet. Ba pare tànday Faatu Jaaga, maam ju mu am alim nga, maam ju mu am wird nga, allahuma salli. Maam daa yóbboon dëkku maam Fawad wel allahuma salli di ko bérélé. Kon kooku bu juree Waali rek wàcc na. Mun na jur wàlliw, mun na jur sax président de la république.
D'accord.
Parce que da koo sëyee.
D'accord, loolu am na solo bu baax. Sànq dama dégg nga ni ñi nga xamante ni dañoo ñëw rek bokk, je pense maa ngi koy dégg say wax. Ñu gis Faramareen jamono ji coow li bari na, naka nga ko gisee?
Ñaata dinaa la ko xamal. Waali bu nu noppee wax ci moom kenn dootu ko dégg.
Lan nga ñu bëgg a wax foofu?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Abu Jonay daa jóge woon walal de wàcc yoodi ànd ak may sa penda daaw mbaay sunu maam mi jur galo daaw mbaay sunu maam. Tey nag laa lay wax loo musul dégg. Waali mii di Ibrahima Seck, ku ko tontoo coon tuddee du Ibrahima Seck. Chaque 2 jours ma gént Waali ci biir ndox.
Ah bon?
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Yow da ngay gént kon du jékki-jékki gént Wally ci biir ndox.
Waaw, parce que ñun ay nitu ndox lañu.
D'accord.
Chaque 2 jours. Amul tëbal de, chaque 2 fan ma gént ko ci biir ndox, te xam nga nu ma koy géntee? Ñu daw fu sore foo xam ne kenn àggu fa, muy wàqi ndox mi di dox.
Lan nga bëgg a wax foofu, chaque 2 jours ma gis ko mu nekk ci ndox?
Xam nga lu ko waral?
Waaw.
Nitu ndox la, maam daa rafetoon ba jinne ba këf ko yóbbu ko Zaïre.
D'accord, mais moom dama bëgg D'accord, mais dama bëgg ñu insister ci coow li am Faramareen.
Faramaareenu aali mi ci mbul. Waaw.
Bi Amady génnee wax fii.
Waaw.
Omaro génn wax fee.
Waaw.
Keneen ki génn wax fee, ni ñu koy waxati sax, fecckatam bi, nu mu tuddati?
Awa.
Non, ku góor ki damay fàtte tur bi.
Njàpp.
Non.
Arma. Amady Badiane.
Amady Badiane.
Waaw.
Waaw, léegi coow loolu ndax ngeen ko dundee?
Waa, xam nga.
Waaw.
Coow famille, waa famille koy réglé. Waaw, coow famille.
Waaw.
Famille koy réglé, lu ci yoonu ku ci bokkul.
Mais Faramareen la.
Faramaareen fara.
Bu Youssou Dieng génnee.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Ne fi ñuy réunion sax am na ñi nga xamante ni bokkuñ ci.
Moo am.
Jël wax jooju.
Moo am.
Tontu ko.
Xam nga lu ko waral?
Waaw.
Youssou Dieng la mu xam la wax. Nit dina la laaj nga wax loo xamul. La mu xam ak la mu gis loolu wax tontu Youssou nit ku baax la, nitu valeur. Ba pare maamu Youssou Dieng, maamu Wally Seck bokk benn famille la ñu. Ba pare kaay ma xamal la orchestre Wally. Ku yàq ay waxam di nga ko defaraat.
Ah bon?
Te ku ko jéem a liggéey, barki yonent Yàlla Muhammad, dina la fi daaw.
Mais ñi naan Wally ñu ñi ànd ak moom dañ koy liggéey ngir jot ci moom, yow loolu dañ koy dëggal?
Kenn mënu koo liggéey. Dafa am tur yoo xamante ni kenn mënu leen liggéey ndax seen biddéew dafa kawe. Kooku wir biddéewam dañ koo wird ba ci kaw. Nit mbindeef mënul ci moom salaamaaleykum. Te kaay nag, ku yàqoon ay waxam di nga ko defaraat. Am na ay jamono ñu fi toogoon di wax Wally lu ñaaw, après ñoo ñëwaat defaraat Wally.
Mais bu waxu liggéey bi amee, kii nga xamante ni yow Momo, dañoo gis Omaro génn.
Waaw.
Ne carrément su ma demee bay liggéey ngir takkaloog Wally dama koy def sama bopp. Kon liggéey ñu ngi koy dégg foofu.
Mun ci ñàkk.
Waaw.
Xam nga nit, Wally moo nekk koo xamante ni bu ko tontoo coon jurul woon tànday faatu juru ko du demee nii de. Waaw. Koo xam ni sa maam da nga ko woyloon ba ñu dagg boobu ba jébbal ko saabu siré. Xanaa kooku woyoo beega ba pare sa maam ñëw di sanc Maareen. Est-ce que xam nga ni Maareen tuddul Maareen, maa la gën géer la ko sunu maam tuddee. Maa la gën géer moo tax Wally ku ànd ak moom moo la gën ci jikko, ci personnalité, ci qualité, ci dignité, ci fulla, ci fayda. Da nga koy daggal ndey sax boo ñëwee mu teral la. Xol kër bi moo baax.
D'accord. Fan yi passé dañoo gis coow, ah donc mun naa ko wax ci Adamo def ay coow dem ba ni Amady Badiane day sàcc xaalisu Wally. Loolu yow bi nga ko yëgee ndax nga ko dundee en tant que frère Wally?
Waa Amady Badiane.
Waaw.
Ma ne dama yaakaar ne ku sàccul xaalisu baay doo sàcc xaalisu doom. Ku sàccul xaalisu baay doo sàcc xaalisu doom. Amady Badiane la mu defal Wally ñun la ko defal. Barki démb la tudd doom, jël tur ba tuddee ko Wally. Ku la tuddee doom ak ku la may cër, kooku amoo fayam. Ba pare nag mu gore lool nag, ndax mu noonu ànd ak tontoo coon, ndax waxuñu dee bu saxee ci ñu dund la. Kon moom la coon sekk nekkoon ci la ne.
D'accord.
Bu àndeeg Wally, moom kilifa Wally la, léppam la. Ñu ànd ànd gor, ànd ànd nawle, bëggante, mu bëgg Wally. Koo tuddee doom, koo jël ko xam da nga jël sa doom, mënoon na ko tuddee kër ndeyam, kër baayam, ku ko tuddee nga jël. Waaye dafa xool Wally ni yaa ma doy, jël tur ba may ko. Nit ñi ñoo war a maandu.
Nit ñi ñoo war a maandu tamit. Des fois tamit Momo day jaaxal xelu sénégalais yi, parce que bi loolu amee gis nañ moom mu def sorti, Amady Badiane génn kaamil.
Waaw.
Weddi tuuma.
Moo am.
D'accord, dem ba ni du wax ak cee tax Adamo. Des fois sax nit day kaa mu ne Adamo ci boppam bàyyil mu sedd. Donc ñu gis audio ak appel ñuy waxanteeg ki nga xamante ni moom mooy Adamo, dem ba moom mu ne Wally sax dem na ba léegi du toog ak ñoom. Ndax nga ko jàngatee tamit loolu?
Moom bu ko neexee.
Waaw.
Xëy suba sax ni Wally woowatuma, am na ci droit. Am na ci droit.
Non, moom Mais ñun mënuñu dégg loolu.
Kilifaam la. Waa, déglu ma rek, déglu ma rek.
Waaw.
Xam nga tey bu nee Wally Waaw.
Koo xamante ni moom papaam la. Papaam dem bàyyi ko fi.
Waaw.
Mu teete Wally ba fu mu toll ni ngeen taxaw ne bu neexee na dégganteeg Wally wala bu neexee.
Waa, xam nga dégganteeg Wally, Wally moom ku koy mere ci déggante moom da ngay sonn. Man mii di waxante ak yow.
Waaw.
Yenn saa yi dama koy vocal sax ba sonn. Balaa muy lii day yàgg. Wally moom ku koy jëf si dégg man ni que Ndiaga Euro mi nga xam ne mooy manager Wally sax, yenn saa yi day woo Wally muy sonné te du ko jël.
Day jàpp.
Toog ak moom nag, ñoom Amady Badiane ne dem na ba Wally dootul toog ak ñoom.
Yow kay ma yaakaar ni toog.
Waaw.
Am na lu ko dàq.
Non.
Ngeen bokk kaw seen di bëggalante, di waxante lu baax. Ramdaan di tëgg, Wally di wëy, Amady Badiane di fecc, di ambiance, xale yi di bëgg, looloo dàq toog. Nanu bàyyi caaxaan yi.
Buñ déggee appel bi mook Adamo, est-ce que nekkul day favoriser ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa ñëw, ku ci mel ni Ndeye Ndiaye Banaya ak njàpp temps yi ñu ngi koy gis moom it ci seen Wally bi lu bari sax, est-ce que nekkul loolu moom moo tax mu waxee noonu ci liñ dégg ci appel?
Da nga bëgg dégg-dëgg?
Waaw.
Da nga bëgg dégg-dëgg? Ñëppay ñëw. Wax ju gàtt, ñëppay ñëw.
Lan mooy ñëppay ñëw?
Bañ bañ bëgg, jéem jéem baax, ñëppay ñëw. Ñëpp danañ ñëw.
Naka nga gisee ñi nekkoon ci Sidi Diop?
Waaw.
Jóge fa ñëw ci Wally.
Waa, xam nga man.
Waaw.
Yàlla dafa dogal Sidi Diop nit ku baax la. Sama xarit la, nit ku borom xol bu rafet la. Ndax Yàlla dafa dogal man, ni ay waa këram mel Tiwaawan rek moo tax ma fonk ko. Ndax Umu Si doomu Al Amin, sama géll, sama lépp la. Sama maam Mansour Mbaye am fa cër. Ñun ñu am fa cër. Kon loolu, Umaro, ok, Sidi Diop.
Waaw.
Bu njàpp ñëwee ci moom, waaye nag moo dalal njàpp baax. Moo ànd ak moom àndu gor. Mais nit tamit da ngay toll foo xamante ni la tax mu jóge ci njàpp ci Sidi Diop dem ci Waly, yow da nga koo xam, xam nga ko.
Déedéet.
Man xam naa ko.
Ma yaakaar ni war nga ko.
Ñoom ñaar ñi ko waxante, ñoom ñoo ko mën a xam. Njàpp mi ndey milli gi ngeen di dem laaj lan moo tax nga jóge Sidi Diop
Mais ku nekkoon moomoo ci Sidi, Ndeye Ndiaye Banaya ak njàpp.
Waaw.
Ñu jóge fa dem ci Waly.
Waaw.
Coow li bari.
Waaw.
Ñu bari sax ñu ngi naan est-ce que Waly waru leen delloowaat ci Sidi Diop?
Waa, xam nga Waly delloo waa leen ci Sidi Diop yoo.
Waaw.
Waly indi leen ci Sidi Diop yoo, ñoom ay magum jëmm lañu, ay responsable lañu, xam nañu fi ñuy teg seen tànk, xam nañ li ñu bëgg, xam nañ li ñu bañ.
Est-ce que
Xëy na bu ñu jógee, déglu ma rek, xëy na bu ñu jógee ci Sidi ñëw ci Waly, xëy na la am ca Waly neex amul ca Sidi.
Waaw.
Man de noonu laa ko jàngate sama xam-xam.
Mais est-ce que frustration du am foofu?
Pour lan?
Donc mooy li ma lay expliquer tey, bu fekkee ni Wally dafa yor orchestre am, yor ay fecckatam yu demee noonu. Bu waa Sidi Diop ñëwee, ñu ñëw ci nga xamante ne moom mooy Wally, est-ce que ña fa njëkk a nekk du ñu am benn genre?
Waaw. Loolu du fa am.
Ah.
Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Waly ñëpp ñëpp la yemale. Ñaarañ ci moom. Du toroxal nit, du jànni nit. Ku ko nar a toroxal torox. Parce que yaayam tànday Faatu Jaaga dafa liggéey. Dafa liggéey.
Kon ni Kon ni Wally di téewee élément Sidi Diop bi, yow loolu dérange, amul dara lu muy def ci
Dafa muñ. Lu sama yoon, man loolu sama yoon nekku ci. Parce que xam nga lu ko waral? Waly sama sang la. Bu ay nit ñëwee yokk ci moom, damay gën a kontaan. Dama jàpp ni foofoo neex rek.
Fee neexul.
Ah, man defee nekkuma fa, maa nga fii.
Waaw, dëgg de, foofa de.
Foo fii wa neex.
Kon fële neexul.
Ci Waly xam nga dafa neex. Yow imagine toi Sénégal ba mu sosoo ba tey.
Waaw.
Ñaata woykat ñoo fi woy? Waly carrière am commencé gul sax. Xoolal li mu fi def ak ñaata am na ay baayam yoo xam ne dañuy woy, yor ba teewoon bësu woy. Li Waly def, est-ce que gis nañ ni ku ko def? Képp ku nekk sa orchestre nga jëndal ko oto, te sa premier concert bi nga njëkk def, bu ko neexoon xalaat ay compte ay lu kenn xamul, waaye ñoom ñëpp la jëndal oto. Barki démb gis nga li mu defaat faramaareenu alimi ci mbul wayaa naa leeg daalaali. Kooku defagul dara. Nee naa ko di nga woy, nit jël ay dàllam daw.
Ah bon?
Waaw, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Moom jaam ñu ñuul ñi, moom jaam ñu xees ñi. Barki Allah ji fàllu mi may yaakaar, képp ku toog ñi bëgguma Waly dalaa rombul wala séenoo ko, waaye bu la rombee nga bëgg ko force, parce que xam ne nekk ci moom du ndeyam du baayam, rabbi sama waati wala di borom kun moo ko def ci moom.
Mais coow li am ci Faramaren.
Amul coow, bàyyil coow, ana coow li?
Mais am na ko tamit moomoo dañuy wax.
Da ngay wax nit ñi coow ci faramaaree ñi.
Waaw, loolu laa la bëgg.
Waa, nit ñi ñoom ñu amuñu coow.
Nga yaakaar ne Waly waru mun a régler loolu?
Waa
Kay génnee wax ci kii lii, kee génn wax fee, kee génn wax fee.
Waly, xam nga lu tax ma naw ko ci pattam gi?
Waaw.
Aka maa kontaan ci ni mu nee pat. Day liggéey. Tey bu toogee di régler ay ñi rek di lijjanti nii.
Mais ku wax dañ naan kii ci Waly la nekk, est-ce que tamit.
bala Waaw, xam nga ñi nekk ci Waly Ñi nekk ci Waly, ñi nekk ci Waly, am na ñoo xam ne ñu waxal Waly lu baax moo leen di fay.
defaraat ko.
Da nga bëgg dégg dëgg? Am na ñoo xam toog di waxal Waly lu baax moo leen di fay. Am na ñoo xam toog di yàq Waly moo leen di fay. Am na ñoo leen di fay pour ñu yàq nit.
Àddina lépp loo gis am na fi.
Adamo.
Ku xalamul rek yaa ngi riiti.
Adamo, dégg nga lu mu wax?
Lu mu wax?
Nee na génn di weddi tuuma.
Nee na.
Nee na dañ ko joxoon, ne dañ ko jox 4 millions pour mu saaga Waly. Moom génn ne wedd na ko. Ndax nga ko gisee?
Mu saaga Waly?
Waaw.
Déedéet, Adamo bëgg gi mu bëgg Waly ak fonk gi mu fonk Waly ak li muy defal ci Waly ak Adamo bu Waly demee dëkkam ni ko Waly di saafoon teg moom, déedéet, man gawma yooyu.
Dégg ñuy wax loolu ne dañ ko jox 4 millions.
Mooy li ma la wax rek, dama ni.
Waaw.
Xam nga Sénégal ñoo bëgg bu lu waay wax ñu dugg si. Gis nga nit ñi ñoo war a maandu. Ku ne da ngay am sa paan di lijjanti kopp jàmbur. Loolu moo tàddal réew mi, moo tax duñu avancé. Man daal li may wax, dee ma laaj ci sama sang ma ciy wax, ñoom Adamo, ñoom Umaro, ñoo ñëpp, man lijjanti ma, xam nga ko ma ñor.
Mais ci turu Waly la ñuy demee ku nekk.
Waaye turu Waly la ñuy demee.
Waaw.
Loolu ñoom ak Waly la. Waaye laaj ma ci man ak sama sang bi.
D'accord.
Waaw kay.
Yaakaar naa moom loolu am na solo bu baax a baax, mais fi ñuy duggee dañoo for ci weewu bëy. Nit ñi xamal que ni Omaro tagg gi muy tagg Waly ci yow la koy jëlee. Lan nga ñu mën a wax foofu?
Maay professeur bi.
Da nga koy dëggal? Ah bon?
Maay professeur bi. Loolu kay sant Yàlla la. Nga dem ñu rootal la ba ay nit ñëw di rootee ci yow.
Omaro li muy taggee Waly nga ni ci yow la koy déggee.
Maay professeur. Ak ñeneen ak ñeneen ñi may rootal ba dégguma la ba ñu dee jàngi wax, dama dem jàngi ji maam yi gëstu.
Da jekki wala ne la Momo tagg bi nan lañ koy taggee, nga wax ko ko yow.
Lu si ne dafa aay. Omaro nit la rek, àddina munoo matal xam lépp. Man lu ma xam-xam am na ñu ma gën a xam. Omaro nit ku baax la ba pare kaay nag. Sama dëgg duma ko nëbb de. Ñëw bi mu ñëw ci Waly.
Waaw.
Moo tax ma rootoon ko. Bu nekkoon faneen di ma laaj ci Waly du ko dégg.
Donc yow histoire Histoire yi nga xamante dafa nekk ci yow ci wàllu tagg.
Nit mbokkam. Waaye nag kaay ma
ba tey ku ci mel ni Omaro di la wax naan la diw nu ñu koy taggee wala keneen ak wala keneen.
Naa la xamal ñaar.
Waaw.
Foog ma defar waat yow wax ak yow.
Waaw.
Naa la xamal ñaar.
Jëwal.
Ci Mar Yacine. Gis nga Serigne Touba. Tey nga dégg dëgg nag. Ba muy dem Njaareem, Maareen la jaar. Fekk fa sunu maam Golo Daaw Mbaay. Mu ni ko sëñ bi, man de damaa sanc dëkk bii di Maareen, waaye bëgg naa bu ëllëgee sama turu dëkk wër partout dans le monde, te bëgg naa bu ëllëgee fu ma taxaw ñu xam ni man Seck laa san, sama tur bi bëgg naa ma law. Sëñ Touba ne ko bu soobee Yàlla rek dee dina law ni lawtanu pataas. Yaa ngi dégg? Ñu wëlbatiku, sëñ Touba dem Njaareem, sunu maam bàyyiwu ko, dem di ko fekk ji foofu. Lu waral Ablaye Njaareem Seck? Njaareem sant la, du sant de. Lu tax ñuy jël maam waaye di ko dàkkantale ak Ablaye Njaareem Seck?
D'accord.
Parce que doon dem di gane sëñ Touba. Bu demee gane sëñ Touba, bu ñibbisee, xanaa xamoo baatu Njaareem bi mi ngi jóge ci ay mbokkam maareen.
Loolu histoire la.
Ñooñu ko waaye ka nga demoon seeti njaar yow moom sa yow xam nga boobu Ablaye Seck lañ ko doon wax, waaye baatu Ablaye Njaareem Seck bi mi ngi jóge ci ay mbokkam. Ñu koy lu tax ngay dem di gane ji sëñ Touba? Mu ne wax ngeen dëgg, man de ka ma demoon seeti boobu du sax nit, boobu sëñ Touba lay waxal. Seex Seck mi jur Papa Thione mi jur Waly, Njaareem la juddoo. Seex Seck nga Tuubaay nelaw, Moodu Gàmmu Seck nga Tuubaay nelaw, Sukay Seck nga Tuubaay nelaw.
D'accord.
Te Ablaye Njaareem Seck Faat Juloor, Moodu Gàmmu Seck, Sukay Seck bokk benn baay. Faat Juloor jur Farisam, Farisam jur Mangoone, Mangoone jur Alsaan. Ablaye Njaareem Seck jur Seex Seck mi jur Papa Thione mi jur Waly. Ku ko woy wëndeelu du baadoo la.
Mais moom dafa mel ni lii moo tax ay ñoom Omaro di la woo di la laaj. Parce
C'est normal, maa xam maam yi dama ko jàngi ji, déggoo ma la damay dem.
Parce que ni nga xamee maîtriser leen par rapport ak ñoom.
C'est normal.
D'accord.
Yaa ngi dégg? C'est normal. Waly mooy mbokkum Sénégal. Waly ba maam di ñëw dafa indaale camion jaam. Waaye sama sang bi ka neex a bàkk. Faramaare nu ali mi ci mbu la neex a jiiñ. Borom xolu urus bi. Ku ma ànd rek àndu nawle la ànd ak yow. Ak àndu gor. Xola man mu xeebu mi, bu ma Waly doon romb ak otoom sax, su ma séenee day taxaw. Loolu la cër, loolu ma dàqal ay milliards.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la mbégte la di ko dalal moom, parce que nit ki boo ko dalal ngay dalal ki nga xamante ne ni moom moo bokk ak moom, te ni muy waxee ci Waly, donc ki ngeen xam ne mbokk bu wóor la. Nee naa leen sànq moo nekk jaamu Waly, maanaam tey ja Waly bu xewlee moom mooy ñëw jaamu ko. Kon day baax bu actualité yi tollee fii ñu woo ko dalal ko fi nga xamante ni moom mooy fii ci plateau bi. Donc mais fi ñuy duggee tamit Momo, Sa diggante ak Baaba Maal aussi, parce que gis nañ ay vidéo yi nga xamante ne nii da ngay toog ak Baaba Maal di waxtaan ak moom, yu demee noonu, sa diggante ak moom.
Waa, xam nga Baaba Maal, la ma la wax rek, nitu valeur yi boo leen bëggee jàpp da ngay dem ak ñoom ci maam yi, ndax bu doon archive maam yi la ñuy bind.
Sa relation Baaba Maal naka la demee?
Waa, xam nga Baaba Maal, Yàlla dafa dogal du Baaba Maal kese. Boo ma duggee Podor, aw ma sens interdit kër Aïssata Tall, Moussa Tall baayam ak sama maam Mansour Mbaye njëkk liggéey ci rajo bu Podor. Baaba Maal, El Hadji Baaba Ñongu ban ko tuddee ak Ayda Ñongu bokk maam ca bokkal. Xam naa mosa woon xam ni Baaba Maal El Hadji Baaba Ñongu lañ ko tuddee. Mu xaddamu Alaaji Maalik moom la ko baayam tuddee, ndax El Hadji Baaba Ñongu dafa taxaw diggu Podor ne bu ngeen ma bëggee xam su ma dee ba nekk fi doom bu fi njëkk judd buñ ko mayee sama tudd dana wër partout dans le monde. Kookoo nekk Baaba Maal, Maal Demba mi ci ngoy. Baaba Maal it bokk ak Oumar Sarr benn maam ak Nday Fay mi jur Ayda Diallo mu doon sëy ak Seex Béthio.
D'accord.
Ndax ñoom ñoo moom caareen bu Dagana, ndax Babacar Sarr ay maamu ay Nday Fay, Birahim Sarr ak Xammee Sarr ak Julde Sarr ak Maxari Sarr. Ba tey it Ayda Diallo, Ayda ñoo ngay bàjjanam, Baaba Maal it Ayda ñoo ngay bàjjanam.
D'accord.
Yëri maayo ma yaraani deebee ja baccaani bala maaji taanum jaltaabe ngaari maayo. Kooko moom ku ndelam jom sonko sonkoy benkee ngunaani maal demba mi ci ngoy du baadoo la bëgg ma di ma teral grand théâtre fu ne moomay woo ni ma ñëwal.
D'accord, relation bi lañ bëgg a xam naka la demee.
Relation bi géwél ak géer la, ñooy ay juddoom.
D'accord.
Mu fonk juddoom, fonk ma, teg ma ci place, xam maay kan. Barki démb rek laa jógee Podor, këram dara jeexul. Ay ñoom Rugili, ñoom Assel Sall, ñoom Buubu Sall, Maasu Sall ca Podor duwayra wuru njaag ma waxaat tamit seen maama sancaat nja Podor njaag buubu Maxtaar. Foofu it la Amadou Ba bokk, ndax Amadou Ba Birahim Maxtaaree maam ca Lobbudu. Moo tax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Dëgg la.
Man for naa ci yooyu ñu ne Amadou Ba fee la bokk, lo nu mu tuddee sax Guinée. Comme Sénégal daal ku ñëw ñun la Guinée, ku réew mi teg loxo rek ñun la Guinée.
D'accord.
Moom Birahim Maxtaaree maam ca Lobbudu, njaag boo Maxtaaree maamu Ayda ñongu, Birahim Maxtaar ak njaag boo bokk ndey ak baay Amadou Ba.
D'accord.
De leen topp maam yi. Moo
D'accord, mi ngi noonu. Ah, mbégte la woon nag vraiment ñu dalal ko, parce que moom nag dafa jafe kii, des fois da nga koy woo mu naan la maa ngi fees, maa ngi ñëw.
Géer ñi, géer ñi, xam nga man damay géew ci géew yi, moo tax li ma boolee bare dama xam man damay faram fàcce fu ne lay dem.
D'accord.
Nooy def.
D'accord, mi ngi noonu. Kon Momo, je pense que ni lu ñu amoon ci ay minutes jeex na. Mbégte la woon ñu dalal la ci plateau bi.
Dëgg la.
Nan ngay tàggatoo ak mbokk internet?
Waaw, balaa may tàggatoo nag, dinaa gërëm sama géer, sama xarit, te yaa ma ko gën a xam, muy mère Aïda Sadio. Kooku moom xam nga sama yëfa, duma ko may kenn te duma ko luwe. Fu mu dem yóbbu ma, lu mu am may ma ci. Nitu valeur boobu, borom social, kuy wër social boo ñëwee ba si moom da ngay toog. La mu am, la mu xam, la mu boole da ko booleeg tey ba pare nag bëgg sama sang bi Maar Yaasin, di ko génneel ay sarax, di def lu ne loo xam ne bëggul sax ay nit di ko wax. Di ko ñaanal gudd fan, ndax yow heure boo ñëwee këram fekk ma foofu.
Waaw, dëgg la.
Fu mu dem yóbbu ma, waaw, fu mu dem yóbbu ma, lu mu am may ma ci. Di nuyu it ajaratu Ayda Ñongu mu baax mi, maa si Sewa Jaañ mi ci baraak, borom Rosane national ak international, ak Seynabou Niang la vaillante député diaspora bi. Di am mbégte ak kontante, ah, di bég loolu ci invitation bi, di nuyu Sénégal, di wax Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na fi jàmm sax, ñu bëggante, fonkante, ah, réew mi am jàmm, te di wax nit ñi nag nanu bàyyi yàq der bi, tey wax lu nu xam ak lu nu maîtriser.
D'accord.
Waaw.
Mi ngi noonu, jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Nee naa leen mbégte la ñu koy dalal. Comme ni mu ko waxee, ñu bari nag dañuy wax xam nga, mais moom ni mu waxee dañuy xam ne carrément ci Wally la bokk. Donc di ko ñaanal gudd fan ak wér ak lépp li nga xamante ni bëgg na ko ci carrière am, suñu borom defal ko ko. Di jaajëfal ki nga xamante ni moo nekk Ousmane, moo nekkoon ci régie bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox di daje ba keneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.